Baye Mour Mar.
Massa.
Chéri Maguette, ñu koy nuyu bu baax.
Joyeux anniversaire.
Tribune yéene kaay.
Waaw.
Nee na at mii de.
Ndax fa ngeen jëm a tax.
Ñoom dafa ñu jëm, xam nañ ko. 2026 gii, ñoom baykat yi, fippu national la ñu woote. Laaj ma nu ñu fës kee ne teeroo atum 2000, ñii bu ñuy taal ay pétale, ah. Ñii di def biisu bu mujj bi ci 2025 bi ak jàpp dugg 2026, ñoom concert de casserole la ñu woote. Ranjang ranjang gu bari, xajjang xajjang gu bari.
Concert gi moom jurul jàmm moom. Concert casserole.
Concert casserole moo fi ñu nekk.
ñu xam ko ñu Ñàkk koo xam jurul jàmm.
Biñ ko daan tëgg, borom xam-xam yi nee na ñu leen bàyyi leen lii du jur jàmm. Ñoo ngi ni kenn xamul lu Sénégal di nuru, xol yi benn baaxatu si. Kenn xamatul.
Rey rey gi Rey gi bëri na.
Salaamaaleykum, cere ji saf na laalo, jam nañ la paaka, dégg nga. Kenn xamul lu ñu dugg.
Non, dëgg la.
Concert de casserole la baykat yi woote. Nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, li ñuy dund nii, fipp national rek moo ko mën a dindi. Sept plans d'action la ñu fës kee ne daas fanaanal ngir nag wax fa dëgg neex Yàlla ñu gestu leen. Xam nga ani ama buuba aas baykat yi nee nañu sonn nañu. Conférence de presse vendredi bii ñu dëgmal, dinañ ci becc seen boolu jàmbat ñoom baykat yi. Une tournée bokk na ci seen plan d'action yi, dem ci luuma yi. Loolu dañu ko programmé ci fan yi ñu dëgmal ak yeneen pexe yu nga xam ne ñu ngi koy teg ngir ñoom baykat yi ñu gestu leen, ndax seen fipp national bii nee nañu bëgg ñu gestu leen rek la. Une grande manifestation yi ca Kaolack avec comme objectif 1 million de personnes. Nee nañ lu mu gàtt gàtt, Kaolack dinañ fa dajale 1 million de baykat.
C'est le bassin arachidier.
Maa Baykat bu ñëw ànd ak say doom.
C'est le bassin arachidier.
Waaw, baykat bu ñëw di nga ànd ak sa njaboot, parce que lii gis nga ni ñu toogee ci saaku gerte yi nii, def nii seen loxo yi. C'est parce que jaaxle nañu.
Waa Saloum moom métti na foofu.
Métti na si ñoom.
Keroog Damaa wax ak ñoom keroog.
Tribune yéene kaay ne maître Aïssata Tall Sall, bu ñu doon tànn député de l'année, du ko weesu.
Waay, c'est vrai.
Aïssata Tall Sall mu jàkkaarloo député yi, nee naa la xoola, ñëpp lay phagocyté, ñëpp la guux.
C'est un ténor du barreau.
Buy wax par force, mu neex mu naqari, da nga koy déglu parce que da ngay jàng ci
Waaw.
Avec éloquence.
Waaw.
Mais démb dégg ngeen ko bi mu jëlee parole.
Moom moo ko man moom.
Xamal leen lan mooy pertinence LFR bi, lan mooy pertinence bi. Dafa am lu tax ngeen bëgg ngeen war ko mën a woote.
Ñaari LFR ci at.
Lan mooy pertinence bi en fait? Jéem na comprendre, xamul. Mu ne peut-être dafa yaakaaroon ne peut-être c'est am nañu xaalis bu nga xam ne waxoon nañu ne comme Ousmane Sonko dafa demoon te yow El Malick yaa ngi waxoon ne dafa ci xaalis, peut-être loolu moo tax ngeen bëgg a def lu nu mel, wala peut-être catastrophe am na ci réew mi wala jëye te loolu gisuñu ko fi. Donc lan mooy pertinence bi? Gaa ñi di xoolante, gaa ñi di jàng, di jël note. Mais mi ngi ni maître Aïssata Tall Sall nee na cette LFR révèle donc une série de contre-performances budgétaires alarmantes: 21 milliards de baisse sur les recettes fiscales, 24 milliards sur les recettes non fiscales.
Dégg.
Aïssata Tall Sall mooy wax. Nee na près de 80 milliards de moins sur les dons en capital et 10 milliards de contre-performance sur les dons budgétaires. Aïssata Tall Sall mooy wax, maître. Nee na rien que des baisses alors que vous avez tout taxé dans votre loi de finances initiale. Waa léegi taxé fépp, ñëpp, lépp.
Et montre nañ seen limite. Taxe yi, limite gi moom mooy lii mu jur nii tey, lii nërmeelu nii.
Yow taxé nga ñëpp, terewul yow léegi ñu ngi gën a suux. Ah, maître Aïssata Tall Sall démb en tout cas jàkkaarloo na ak Cheikh Diba sa Assemblée nationale ak député yi, jàngal na leen nag. Ñu dem ci nay leer, mi ngi rafetlu démarche bu waa Gëm sa bopp ak bu Thierno Alassane Sall. Démb dégg ngeen ko moom it, Thierno nee na leen xam naa ne moom wax fa dëgg information judiciaire ubbi, enquête parlementaire ubbi ko fi, xam naa dana jafe ci coowal ASER bi. Waaye nag député bu ñemee wala ku bëgg lu leer na ma topp. Après ñu dem ci dëkk ba ñu wax ne espagnol yaa nga fa di taal lamp yi, ñu xool tungu ne du teew ñu nataal.
Le premier scandale mooy Mambay. Le DG de l'ASER, heure bi dafa war a fekk ñu tekki ndomba tànkam.
Ah.
Loolu c'est un fi affaire bi toll nii.
Ah, moom kat dañ ko sam, dañ ko soosal yëkkati.
Loolu mooy préalable bi.
Gone laser gi.
Waa coowal laser gi. Waa ji sampal nañ, soosal nañ ko, yëkkati ko de. Yóbbu ko pressing. Argent du pétrole, affaire ASER, ONAS, 8 milliards de sinistrés. Nay leer bu Babacar Mbaye Ngaraaf nee na d'accord na ci waa Gëm sa bopp seen plainte bi nga xam ne dinañ ko dugal tey jii ak Thierno Alassane Sall, démarche yi nga xam ne mu ngi koy def ci coowal ASER bi. Babacar Ba, président bu Forum du justiciable, may nuyu bu baax mu Ndiaye Cissé, sama mag ji depuis Rufisque, société civile bi. Mais Babacar Ba mii nee na président nag discours bi nga war a jël tey jii, li ma ciy xaar bari na de, bari na. Nee na faw nga dikk nag ci revenu pétrolier yi non retracé dans les déclarations benn.
Ñaar, Babacar Ba mi ngi ci yéen, mi ngi ci xibaar bi sax. Nee na justice bu tëddee ñaaxaanaay fa nga wax ci nag. Sénégal gii, boot doom, dóor doom, làq doom war na mën a jeex. Pape Malick Ndour.
Jël réew mi yëpp cenk leen.
Ñëpp nga takk leen, ñëpp bracelet, doo génn sa kër. Ismaïla Madior ma nga ca këram ba léegi toog.
Non, Ismaïla Madior.
Ba tey.
Foog naa levé na.
Dañagul woon de.
Ah bon? Aux dernières nouvelles, levé wuñ ko.
Ah.
Oui.
C'est sûr. Lijjanti leen ma Ismaïla, yónnee leen ma message ndax aussi Ismaïla Madior Fall dañ Je ne pas ah.
Bracelet gémmiñ nu mu tudd? Bracelet gémmiñ nu mu tudd?
Bracelet gémmiñ.
Am na ñoo xam ne bracelet gémmiñ lañ solo.
Bu ñu leen ngalaabee nii.
Ñu ngalaab leen, mooy muselière ci français.
Sama professeur.
Ko fàtte quoi.
Sama professeur.
Parce que réew mi coow moo ko téye, ah, coow lu bëri.
Yàlla baax na.
Sama professeur de français, bu gars yi doon bavarder, da naan eh Mambay, nga ne ko naa mën a la mais du crazy.
Kon neel waa ji mu def la.
Mais du crazy. Mais du crazy.
Pape Malick Ndour libre, ses avocats annoncent donc une demande de liberté provisoire. Nee nañ nañ ko may bàyyi na gës ndiku nag Pape Malick Ndour.
Yëpp waxuñu fi dugal de. Waxuñu fi dugal de.
Crazy kay.
Waxuñu fi dara.
Ah.
Ah.
Waxuñu fi dugal.
Ah.
Comme waa ji parc an quoi. Ñu nekk ci oto bi, waa ji gis gaynde bu góor bi di romb rek, mu taf gémmiñ ki bëri wax ci oto bi, parce que Ndakaaru ba Tamba mi ngi wax rek. Bul waxaat de, gaynde bu góor la, bu jigéen baa ngi ci ginnaaw.
Yàlla baax na. Le rap, ah ok, dindiwaat na ko.
Lan la?
L'évidence yéen kay dafa am ku mu doon envoyé Marina Wandifa ba benn décès bu muy kii de.
Ah.
L'évidence yéen kaay.
Maa la koy liiral.
Nee nañ xoola ñeenti kër yi, ñeenti doomi pendanaar yi, foo sa dem diggante bi neexul, diggante njiit la ak liggéeykat yi. Pape Alé Niang ak ay liggéeykatam ña ngay defante. Boo demee poste kër ga moom, wax fa dëgg neex Yàlla, yàgg nañoo jàmbat te ba léegi jàmbat gaa nga fa. ARTP loolu la ñuy dund. Fonds pour l'habitat social loolu la ñuy dund. L'évidence yéen kaay ne kër yaa ngi sous la poudrière, jàmbat la ñu fay gis. Nee nañ nag jot nañu wut ci solution. Attente yi ci 2026, Walf Quotidien perspective nee na 2026 année charnière, Sonko Diomaye. Ñu xool li ñu naan làmb ji fi amoon daaw, verdict ba la ñuy xaar fu ñuy mujj Sonko Diomaye ak combat local yii ñu dëgmal 2027 la élection locale yi, bu fekkee anticipé ñu non, 2026 mooy campagne bi. Waaw, 2026 moom gaañ ñu ngi ci local yi, dugg 2027 mi ngi nii. Le Sénégal ñu ne atout et vulnérabilité, l'État consacrera donc quatre fois plus d'argent au remboursement de la dette. Ay waay, payum bor. Révélation 2025, Abdou Nguer, la résurrection de Kocc Barma mi ngi plateau bu mu dem toj ko. Abdou Nguer, chroniqueur bu mag mi ngi nii, ñëpp nangul nañ ko ko nag. Ngeer gi moom fekk na ñëpp.
Sëy Abdou.
Bien sûr, macha Allah.
Ñi fi soj soj lu yëpp xooj nañ ci ngeer gi, mu neex nga góox, mu naqari la nga góox. Mi ngi nii, da nga koy consommer par force. Mi ngi nee nañ moom mooy révélation atum 2025 bii. Loolu tam mën nañ ko ko nangul, wax fa dëgg neex Yàlla. Mën nañ ko ko nangul. Libération ñëw na ci Bokar Samba Dièye, ngir Yàlla kii nañ ko dimbali. Face à la société suisse, une nouvelle donc victoire judiciaire. Eh waay, nañ dimbali kii waay, Bokar Samba Dièye mag la nag, nañ ko dimbali. Point Actu ñëw ci affaire Softcare. Yéenekaay bi nee na entre régulation sanitaire et procédure administrative, lii lañ ci gis.
Mais lii moom fan la toll moom?
Nee na une ah yéenekaay bi.
Mais ministère bi dafa waxoon day def enquête boppam, fu mu toll? Ana résultat yi?
Ba léegi dara dikkagul.
Ah déet, loo da nga cee yëg dara?
Yëgatuma, yëgaataguma ci dara. Lii moo tax Point Actu nee na affaire Softcare gii de, entre régulation sanitaire ak procédure administrative, une controverse réglementaire révélatrice des enjeux des procédures administratives. Mooy enquête yi nga doon wax. Benn communication publique bi nga xam ne dafa heurté wu ci benn hiérarchie administrative, procédure d'enquête à l'épreuve du fondement scientifique, débat entre impact économique et intérêt personnel. Lii la ñuy dund ci affaire Softcare bi. Nee na des atteintes aux principes fondamentaux de la Constitution, du statut général de la fonction publique, du droit administratif sénégalais, entre autres. En tout cas affaire Softcare mi ngi nii, lii lañ ci gis. Yéene kaay bi daal dinay dikk nag ci collectif social des transitaires. Dikk nañu renfort xale yi nga xam ne ay jirim lañu yu nekk agent des douanes, seen ak njaboot. Badou Mbengue, sama mbokkum Tëngéej bi, coordonnateur du collectif, nee na suñu structure bi n'est pas un syndicat mais œuvre pour une chaîne logistique performante.
Malick Mbaye, coordonnateur bu des Douanes, nee na nos deux coopérations doivent renforcer leur partenariat afin de garantir davantage de célérité dans les opérations de dédouanement. Yéen kaay bi daal dina dikk. 8 heures jot na. Ak ñett ñi nga xam ne dañ ñoo dëddu, Jaal Mbay, Ajaratu Xaan Mbay ma jaag ak Jimi Mbay. Mi ngi trois icônes quittent la scène en 2025. Lii la ñu gis ci yéenekaay bi. Kon jot na, très bien. Bilan Diomaye.
Wande Fa da doon jaale Mamadou Lamine Diawara.
Ana Odia? Waaw, daf ma ko envoyé après daf ko.
Waaw, Mamadou Lamine Diawara, maire de Jéere ji, moo génn àdduna.
Ndeysaan.
Waaw, ca Thiès, enterrement bi dinañ ko defee ca Jéere ji. Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana.
Ndeysaan, yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu. Ay ca la ca gën a fës.
Lan moo gën?